الذي في كل بسار وفي سفر.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu yéen bokki taalibe murid yi ak mboolem jullit yi, di leen ziyaara, di leen balu àq, di fàttali rek sunu bokki jigéen ñi ñu bàyyi xel bu baax ni ñuy màggal see, di sol lu jot sëkk, lu fatt taraj, bañ a yaraax, te bañ a sol yére yoo xam ne góoroo ko war a sol. Loolu dëgganut ci jigéen, rawatina li jege barab bi ak biir barab bi ak barabu siyaar yi yépp. Fépp lañ koy moytandiku doo jigéen ñi, waaye barab yooyu ñoo ci raw, ndax ko xas bay jóg ngir sëriñ bi war ngaa bàyyi xel lépp loo xam dana yàq sab siyaar wala dana wàññi sab yool. Te ñuy moytu itam di yëkkati seen kàddu di sikkar wala ñu jàng xasida ca kaw. Loolu dëgganut ci jigéen te gënut. Jigéen lu muy def da koy yalu, wax ko ndànk, ba ci julli sax du yëkkati kàddoom. Kon nag buy siyaare sëriñ bi na fexe ba lépp lu muy def mu teg ko ci sunna su wér ak ndigalul sëriñ bi. Noo ngi leen di ñaanal bu baax sëriñ bi nangul nu te nangul leen. Jërë ngeen jëf.
فساد خير الخلق أبدى القصائد وكوني بها عبدا خديما له سعد ربحت رباحا لم.